Mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Dalate leen ak jàmm seen émission Couple Heureux. Boo leen déggee Couple Heureux, xam ne lépp luy mbëggeel fii lañ koy daal di waxtaanee. Yow mi nga xam ne yaa may suivre, bëgg dund mbëggeel wala sax ñu seet si la, xool naka ngay dundee mbëggeel yow ak sa amoore, contact ñu ci numéro téléphone bi. Allô Sénégal def déplacement am, ñëw seet si la. Yow mi nga xamante ne yaa am sa tiktokeur wala sa artiste préféré, bëgg xam nan lay dundee mbëggeel, tàggee ñu ko ci commentaire yi, ñu dem seet si ko, xool naka lay dundee mbëggeelam. Dañu ne nag lu dul mbëggeel, mbëggeel la ko daax, waaye it lu dul aimé, aimé ko gën a neex. Tey ñi seeti ñaar ñi nga xam ni dañoo bëggante, soppante, wóolante ba àddina yëpp daal di leen koy seedeel. Tey ji ñëw seet si couple bi nga xamante ne mooy couple de l'année, di Mantou et Big Boss. Big Boss nag, ku ko xamul ku nekk dégg nga ko ci mim réew. Laataa loolu dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Big Boss, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di jël Louf l'international, sama xarit bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu internet yëpp ñi nga xam te ñu ngi suivre Allô Sénégal. Donc di nuyu sunu caméraman bi, donc di bëggee ñëpp, ah, di bëggee képp kuy bëggee Big Boss et Mantou. Voilà, jaajëf.
Macha Allah, kàddu gi am na solo lool, nuyoo it am na solo lool. Da ngay daal di jox ki nga xamante ne moom moo di soxna si Mantou, mu daal di nuyu mbokki internet yi. Mantou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, DJ Louf.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaay Seex, ana Seex?
Seex yaa ngi fi.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm, waaw.
Ok, dañ lay bàyyi nga nuyoo ñi nga xam ñoo lay siiwal ak sa soppe yi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ah.
Dama bëri kersa daal. Nuyu naa leen daal.
Soxna bëriwul. Bëriwul, soxna bëri kersa boobu bëri kersa.
Dama bëri kersa, mais nuyu naa leen. Biis naa leen.
Benn.
Ah ok, kàddu yi rafet na. Big Boss, dañuy daal di jël kàddu gi, ndax boo duggee ci kër, ci kilifa bi ngay dooree. Couple Big Boss ak Mantou, ñu bëri di ko gis, waaye nag ñu bëri xamuñu leen réellement ak nan ngeen di dundee seen biir kër. Tey Allô Sénégal def déplacement am. Question bi ñu leen njëkk a posé moom moo di Big Boss, tur boobu fan la jógee? Ndax man tamit tur boobu fan la jógee? Yaa ko créé am de lu neex askanu Sénégal ba foo romb Big Boss Mantou, Big Boss Mantou.
Bon, Big Boss et Mantou moom. Big Boss moom, je peux dire que tur artiste la. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne ma je suis un rappeur, en même temps producteur, yor label, donc loolu moom turu artiste bi la quoi. Mais bi ma koy takk moom déjà. Donc moom avant ma koy takk, je peux dire que ci game bi lañ xamante, xam nga, pas xamante sax, mais boobu ñu ngi ko doon dund, ci team bi la bokkoon, fans club bi. Moo tax bi ma ko takkee subitement rek, sunu vidéo mariage moo indi loolu. Vidéo mariage moom moo ko dugal sax TikTok, affaire bi percé. Gars yi naan Big Boss et Mantou, couple bi, couple bi. Léegi nag bon, ñu ne pourquoi pas ñu appliquer ko, def Big Boss et Mantou.
Ndeysaan.
Donc foofu la jógee, je peux dire quoi. Mais moom Mantou la tudd, moom Mantou laa la tudd quoi.
Ah, ok.
Man moom Habib laa tudd, gars yi xam nañ ko, mais Big Boss moom moo gën a, moom la gars yi gën a miin.
Gën a miin.
Yeah.
Macha Allah. Léegi tey jii, comme ni nga ko waxee, yow ak moom kañ ngeen xamante?
Maa ngi moom.
Yaa ngi ree de.
Ay, waaw, xamante nañ, moo xool 2019 ah.
2019.
Waaw, je pense 2019 lañ xamante. Waaw, ñu ngi xamante Malika. Maa ngi ko rom foofu muy jaay ton. Di jaay yaayam ton, yaayam noonu jaayal ton.
Mu diggante bi ngeen xamante ak bi mariage bi, duré na wala duré wul noonu?
Bon, duré na, waaw, bien sûr, bien sûr, def nañ su ma jumul ay 4 ans, 5 ans de couple.
4 ans de relation.
Waaw, def nañ 5 ans de couple, relation, lu bari xew na fi, lu bari jaar na fi, mais sant Yàlla rek, comprendre nga, métti woon na trop, mais alhamdulilah. Voilà, dégg nañ lu ne, dund nañ lu ne nag vraiment. Waaw, lu métti trop sax.
Ndeysaan.
Mais bon, mbëggeel la rek.
Mbëggeel.
Waaw, mbëggeel rek moo wóor.
Li may faral di wax. Mbëggeel boo ko dundul doo ko seede.
Dëgg la.
Da ngay jox Mantou kàddu gi, ma am question bu am solo bu ma ko laaj. Comme ni nga ko wax, da nga ko romb, maanaam gis ko. Mantou, yow subitement nga gis ki nga xamante ne moom moo di Big Boss, lan nga yëg? Wala nga bi nga ko yëgee rek nga baar de, am moom moo njëkk baar de?
Est-ce que nekkul moom moo njëkk baax de?
Ah, ku njëkk taf sa morom si. Ah, kon kay yaa baar de.
Damaa nax, damaa nax.
Du la naxee.
Sama yaay dafay jaay sandwich yooyu noonu croisement Malika, du coup mu romb ma. Moom ak benn xaritam jee sa jaay, di ko nuyu de passage.
Ndeysaan.
Mu ñëw. Ne ma jaay ma yooyu noonu, ne ma yow xàmmee naa la de. Ma ne ko man, mu ne ma nekkoo di jàngee Chérif. Chérif Ousseynou, Chérif Abdoulaye. Ma ne ko waa, foofu lay jàngee. Mu ne ma troisième ngay def, ma ne ko waa. Mu ne ma naka BFEM bi sayte, ma ne ko non, mujj ma jàll. Mu ne ma yaag Fatou Kiné yéen a bokk classe.
Kon sa waay, kon moom jot na sa information yëpp.
Peut-être, xam naa sûrement mu ne ma.
Ah yow, ah kon Ah, da doon tenté, waaw.
Da doon tenté. Léegi Fatou Kiné ñoo bokkoon classe, mu ne rakkam la, alors que bokkuñu dara, ñoo bokkoon. Ma ne ko: "Ah bon, sa rakk la, gëj naa koo dégg sax." Mu ne ma: "Léegi da ngay jël sama numéro. Comme ça bu ma demee nga def ma signe, ma jox la ko." Ma ne ko: "Amul problème." Ndekete yoo Fatou Kiné.
Mais Big Boss, lan moo waral nga teg stratégie boobu? Est-ce que yow wax lu garaaw léegi, lan moo tax nga teg stratégie boobu noonu ne jël numéro bi, alors que ne yow maa wala nga réewoon a jël numéro?
Non, pas xam nga ni ñu ko mën a waxee, gars yi doxankat yi ay góor yàlla gën a xam nga li may wax. C'est-à-dire que jigéen, boo ko jox importance bu bari. Comprendre nga, maanaam yow gën a la teg sa bopp ci kaw.
Ndeysaan.
Yaa ngi comprendre. Dañ naan am na nu ko benn philosophe di waxee sax. Ne le véritable discours, c'est pas que je t'aime, mais je voulais que tu m'aimes pour en retour je pourrais t'aimer. Tu vois.
Dil ma lii, ndeysaan.
C'est-à-dire que moom boo ko joxe importance, yow nga jox importance ci boppam, moom subitement bu demee rek xelam day nekk ci yow. Déjà coup marque bu ngand ngay marqué.
Ndeysaan.
Bi ma ko defee loolu, nga ko jëlee sama numéro. Bon, après nga def ma signe, bu ko defee ñu waxtaan. Tu vois, parce que boo affaire bi BFEM, mu ne BFEM bi métti na, xam nga rek, ma ne ko non, BFEM dafa am lu muy àndal, xam nga rek dóor samay dóor.
Waaw,
waaw, il faut nga am, man mën naa la cee jàppale. Comprendre nga affaire yooyu. Bon, bi ma ñëwee Sadia mu ngi naan ma: "Wallaahi du la def signe." Ma ne ko: "Barki alxuraan, su ma yeggee dina ma message."
Te da ngaa egg mu message la.
Moo damaa toog tuuti, message am dal, may supplier Sadia am naa booy bi.
Léegi mais tey message bi ne tak ñëw maa boobu noonu, maa nu mu demee maanaam? Da nga Wala après da nga commencé discussion bi?
Bon, nice. Non, bon, waaw, bon, discussion, waaw, coucou, ma ne ko coucou, xam nga, waxtaan, échanger si loo nekk, mbaa sonn, xam nga, wàcc nga, affaire yooyu yaatal. Xam nga rek moom tamit mu nekk boobu bari titre vraiment. Boo xam te ni Waaw, Malika, xam nga rek boobu moom gars yi ñu ko tegoon bët, macha Allah, mais dañ la ñàkk nañ quoi.
Jaay neex. Ndeysaan. Bi ngeen waxtaanee, ndax laaju la ki nga xamante ne moom nga demoon sa rakk la?
Bon, moom, bon, xam nga rek début moom ñoom loolu mën na leen intéressé. Mais man du ma duggee, du ma Du ma nekkaat ci, dama lay yóbbu ci beneen débat.
fàtte na loolu instant. Ndeysaan.
Dama ko orienté ci man.
Ndeysaan.
Nga xam dootu intéressé wu ci kële. Xam nga, parce que lu mu gàtt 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 moom dina ma dégg. Mais bu ma xamut walaatee nañu ko bi boos rappeur la wala genre ainsi de suite, tax Malika moom gars yi dañ ma xam bu baax a baax.
Ndeysaan.
Donc loolu la woon rek. Après bu ñu commencé yaatal waxtaan, mooy loolu.
Mooy loolu, maanaam kañ nga ko ki nga xamante ne moo di wax say sentiment, wala ngeen a commencé noonu?
Non, man du ma tëb tëb di wax sentiment nag. Waaw, man moom damay ñëw, dafa entrée en matière, xamante ak yow, waxtaan ak yow ba nga commencé am confiance.
Bu ba yow doo jotul nga ubbi benn école boo xam ne ngay formé gars yi ay entrée en matière yooyu, maa ngi koy door a dégg de, kii kay daa bokk. Léegi ah
Non ya, non, maanaam du question mën doxaan, mais mën créer relation la ak nit. Comme yow ni nga mën a créer relation ak Big Boss ba nga xam ne tey ji, xam nga tey mën nañu événement ñu présenté ñu. Après nga dem ma dem, kenn du téye link bi.
Dëgg la.
Mais tey relation ci boobu, nit ki boo koy téye, daa am noo ko war a téewee. Bul ñëw rek jiital say bëgg-bëgg ci nit ki.
Ndeysaan.
Comprendre nga, dina xam ne kii kat lii moo ko fi indi. Mais par contre yow wan ko ni yow que moom am na intérêt ci yow. Tu vois, moom dama ñëw wan na ko ne moom am na intérêt ci man. D'abord que bu moom dem na ba xam ne kii est-ce que du ma day xam naa ni doxaanu ko, mais mu ngi dute ci xel kii est-ce que du ma génn ak moom, kii est-ce que nekkul waa ji ma doon seet. Tu vois, parce que ay Voilà, joué naa ci man bi, war naa ko ni man je suis un gars cool, comprendre nga.
Wan nga ko ni da nga baax.
Di ko conseiller, xam nga, di ko yedd, concentré wul sa jàng, nit ki amul lu sa jàng, tu vois. Yaatal ak moom, yaatal ak moom, xam ne nag instant yi fondement bi mu ngi commencé dëgër, ma ne teg.
Bi nga ne ko tag mantu jour ba le Big Boss proposé relation, lan moo doon sa réponse?
Déedéet.
Déedéet nga wax. Lu tax? Maanaam pour jaay ka neex wala bala pare woon pour nekk ak moom?
Non, pare mu woon sérieusement pour nekk ak moom moom, franchement.
Kon li ñu naan nag l'appétit vient en mangeant, maa ngi koy door a gëm. Kon nit ki foog nga nekk ak moom pour mu gën a pour sa mbëggeel mën a gën a jug.
C'est ça, oui. Ba mu ma proposé relation bi, dama ne ko déedéet, dafa am ci lu ma nekk et tout, dafa sérieux. Mu ne ma en insisté insisté ba ci yàgg, ñu toog 2 semaines, 3 semaines, dégguma ko.
Mu dem.
Tombeeg waa message tu ma defatul dara. Statut rek la ñuy viwante yooyu noonu.
Foofu naa am ñëw Big Boss, yow tax nga dem? Lu tax nga dem? Maanaam li nga bëggul woon amatul wala maanaam loolu stratégie la?
Bàyyi mu stratégie la. Xam nga bi ñu commencé di waxtaan, ma koy doxaan, dama ko doon wayal, di teg ay bit, di ko rabal. Comprendre nga, di maanaam, mais cëpp. Bi ma tegee cëppul nag, ma xam ne kii am na lu mu miin ci man, ma téye li mu miin ci man, ma téye ko. Wootuma ko, message la ko, message tuma ko, amul ku mu dégganteel, amul ko ko wayal, amul ku ko rabal. Ma cool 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 ba Yàlla def ndeysaan seen école Fosco am fa. Gars yi ñëw seet si ma, waxtaan ak man pour ma ñëw jouer ci école bi, ci Fosco yi.
Ma dem, bi ma demee ba ci buntu école di waa ji joué ji, ma woo ko. Ne ko si loo nekk? Mu ne man ko gëj nañu déggante, ça va? Man ko foo nekk? Mu ne maa ngi ci école bi, ci concert bi quoi. Man ko est-ce que mën ngaa génn? Mu génn, ma nuyu ko, si loo nekk, ça va, yaa ngi jàmm? Man ko waaw. Man ko ok, nice, gëj naa la dégg de. Mu ne maa ngi nii rek.
Jaay ko neex woon ne ko tey.
Waaw, jaay ko ne ma ne star la, damaa xew. Ça va, yaa ngi ko? Ma ko noonu, ma la bëggoon xool ci loo nekk rek.
Ndeysaan.
Daal di ko bàyyi mu dem. Waaw, léegi ma dem yéeg nag joué, yëngal foofu.
Yëngal lu garaaw.
Yëngal lu garaaw.
Léegi Mantou, sànq yaa ngi wax lu am solo, mooy que ni da nga nekkoon ci lu sérieux nga nekk. Si li sérieux boobu, si diggante bi nga moom mu ñëwaat seen école, si diggante bi da nga bàyyante ki nga nekkoon, wala bi mu yéegee wàcc ci nga gën a ci nga baar na ci moom? Man de reetaan naa.
Nekkoon ci lu sérieux.
Ah, nekkoon lu sérieux ah.
Stratégie la rek.
Ah, man de stratégie nga tegoon, am da ngaa nekkoon ci lu sérieux?
Ah bien sûr, dama tegoon stratégie boobu parce que xam nga rek mooy loolu, jigéen moom da ngay làmb fii, làmb fii rek, fu nooy rek nga kii.
Mais jour boobu yéegee ci fës koy wàcc, jour boobu nga signé moom.
Waaw, mën nañoo wax.
Mais bi mën nga ñëw ñëwaat ci son bi nga dóoraloon, nga freestyle ñu tuuti kooku, bu ko defee xolam gën a féex, freestyle ñu tuuti.
Non, pas du woon kii sax, benn son bu siwoon la muy Tarka la.
May ñu si tuuti.
Non, boobu dañ doon wax naan yuxul ma sa baat, yuxul ma sa baat, public naan Tarka la. Xam nga maa ngi sama benn copain bu doon rap bi de massa, maa ngi koy nuyoo passage, sama xarit. Xam nga, dégguma, dégguma, dégguma tarkaala, loxo yëpp ci kaw, loxo yi jóg ci kaw, tarkaala.
Tarkaala be ko yóbbaale, ndeysaan.
Tellement que son bi waa zone bi dañu ko bëggoon. Ba fu ñu dugg see ci concert rek, gars yi son boobu la ñuy xaar.
Ndeysaan.
Dama ne boobu bañ koy joué rek wàcc, tellement day yëngal public bi.
Ndeysaan.
Donc son boobu laa joué. Ba après, anyway, ma ñibbi dem nag off ko, continuer sama off. Après essayer samay affaire, mu message ma: bàyyi nga ma de.
Moom la lay bay.
Ah waaw, bàyyi nga ma de.
Nga ne ko.
Ah, man ko non, du loolu, parce que dama laa doxaan nga bañ kay, baa ma dem sama yoon rek, jël sama yoon.
Mu ne lan?
Mu ne ma non, c'est que du loolu sax. Xam nga rek damay bañ ko yàq sama xol. Ah, ku dugg na.
Nga ne ko kii am naa ko.
Mu ne yii, kii jàpp naa ko. Ku ba mu waxee loolu rek, subitement je sais que ni intéressé wu na.
Ndeysaan.
Ku duggee, man ko non, après bon, man nag baraaw jarul may jaayante, neex naa ko wax ne ko non, ñëw pour yàq sa xol en fait. Juste que man awma temps bu may perdre.
Ndeysaan.
Comprendre, comme on le dit, on ne force pas à aimer, on ne force pas à être aimé.
Ndeysaan.
Reste là où tu es, si l'amour te trouve digne de lui, il t'emportera sur son chemin.
Bu subaa incha Allah, ministre de la culture wala ak yow ñu ubbil la école boo xam nañ ci lii, xam naa, xam naa, xam naa ko.
Non, c'est-à-dire que mbëggeel du ma ko forcer man.
Ndeysaan.
Man je amu àdduna amul may forcer ci àdduna. Voilà, parce que gentleman la. Tey jii moom xam na bu baax a baax, da ngay dem, da ngay gis tey moom, gis keneen, gis keneen ak keneen keneen, tu vois. Donc man, pour man, relation dafa war a naturel.
Ndeysaan.
Parce que su ma ko forcé rek, moom bu ma bëggee ci loolu rek amatul sens. Bi mu ñëwee tamit, bon, mu ne ma non, garaawul, léegi bon, on va essayer. Man ko ok, léegi ma tegal ko tamit man li may dund. Ne ko bu ma bëgg ngir rap bi may def. Xam nga, bu ma bëgg ngir Biboss tur beeg yooyu noonu, bëgg ma te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Xam nga, ma tegal moom, d'habitude dañuy dem ba du ma woowee Biboss, Habib Ndiaye la may woowee. Comprendre nga? Loolu mooy firndeel ne que moom Biboss intéressé wu ko. Mais personne Habib bi, personne bi moo ko intéressé.
Macha Allah.
Mais pas artiste bi quoi.
Macha Allah.
Donc noonu la demee daal, yaa gën a xam.
Ba ngeen nekk relation, ngeen dund 4 ans de relation ba 5 ans, Big Boss nar a takk ki nga xamante ni moom moo di Mantou. Takk bi nu mu demee, dafa doon loo xamante ne lu rafet la wala loo xamante ne tey da ngeen ko teg ba teg projet par projet?
Bon, est-ce que du ma bàyyi nga tontu foofu wala ma wax?
Non, parce que takk bi ci yow la jógee, moom moo demandé mariage wala yow?
Non, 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 takk moom ci man la jógee. Mais gëmu ko woon nag. Mosu ko woon gëm, dëgg na Yàlla.
5 ans de relation nga ne gëmu ko woon.
Waaw, parce que dafa am lu fi xew.
Ndeysaan.
Comprendre nga, xam nga dafa am fu ñu jaar, am lu fa xew. Donc bëgguma ci revenir quoi, tu vois. Mais sant Yàlla, jaar jaar la woon, xew na fi. Bi ma nekk dama lay takk, gëmu ko woon.
Ndeysaan.
Nit ñi tamit gëmuñu ko woon. Parce que defoon na ma loo xamante ni xëy na man dëgër rek moo ma ci bàyyi woon quoi, tu comprends nga? Mais dund nañ loo xamante ni pare woon naa ci en fait.
Ndax mës ngaa jooy ndax moom?
Ah bien sûr, bien sûr, loolu moom ñaar Ci la dëkk.
Ndax mës ngaa jooy ndax Big Boss? Ah.
Ñoom daal.
Mais lan, ban année doon nga mës a fàttaliku loo xamante ne tey yéen ñaar dund ngeen ko, ci loo xamante ne moom boo ko fàttee, loo xamante ne tout le temps daal boo ko xalaatee sa xol day féex?
Moo ko day féex.
Waaw.
Ak kii liñ dund daa bari, liñ dund.
Waaw, mais ñàkkul am loo xamante ne tey jii lii bokk na ci loo xam boo ko xalaatee sa xol day féex, wala tey lii boo ko xalaatee sa roga ji dina tuuru, nga xam ne lii mbëggeel moo tax nga defal ko ndax moom.
Kii maanaam nu mën a tuddee sax, tellement qu'on a vécu beaucoup de choses d'amour quoi. Maanaam moom, maanaam li ñuy gis ci TikTok bi du lu ñuy tricher. C'est naturel en fait.
Ndeysaan.
Comprendre nga, c'est naturel. Moom su ma ko gisee rek man damay kontaan. Comprendre nga, moom xam moom nag, xam nga mooy loolu, jigéen la ak man milieu bi ma nekk dafa doy waar, tu vois.
Ok, si milieu bi nga nekk, xam nga tey nit ñi bëri dañ lay gis di la bëgg, ndax moom mës laa jàpp nga dund infidèle bu jàpp la sur le coup yooyu, affaire de góor la, ndax mës laa jàpp?
Bon, des fois dina jàpp ni daf maa jàpp te jàpp ma.
Ah, lu tax ma am?
Waaw, maanaam des fois ñu xulloo, mu jàpp ni loolu dafa am. Mais au fur et à mesure moom dina dem ba xam ne lii kat Du woon lii li ma foog. Xam nga jigéen rek ak caprice am ak milieu ma nekk, TikTok bi, xam nga rap bi, musique bi, tellement que nit ñi fu ne lañ lay message. Laaj ko démb dañoo toog, benn xale bu jigéen ne saraax ci kër gi. Laaj ko: salaamaaleykum, ana bi boos?
Moom la moo doon sa réaction?
Kan man?
Moom la moo doon réaction?
Wuyu.
Yaay.
Na ma siggi xool xale bu jigéen bi rek sëgg, tontu ma ko sax. Waa kër gi ñoo ni ko mu ngi si biir et tout.
Mais fiiro wala genre yooyu noonu laajoo ko tamit?
Bien sûr, nee naa kii lan la war a mën a doyee sama jëkkër.
Mu ne lan?
Après mu ne dama laa soxla.
Ah ok.
Mu génn, ñu taxaw ñoom ñaar. Ma ne ko sa tànk yi weex na de, doo diwu.
Ku jigéen nga ko wax?
Man maa ko wax.
Yaa ko wax ku jigéen ki?
Juste dama ko doon woon ni carrément jabaram la, sûrement xam na ko parce que
Daa bëggoon manifesté wu.
Mais kan la doon wax tànk yi weex na, yow wala ku jigéen ki?
Man maa ne ko sa tànk
Dem génne diw di ma diw yow ci kanam.
Si kanam xale bu jigéen.
Di ko wan damaa jonge.
Bi.
Léegi xale bu jigéen bi léegi la ma doon réaction, waxul dara?
Ay réew ko jàpp. Man naa ko doon ba rek naa ko mbaa xale bi gel bee tax nga may diw nii di bandi bandi di ko róobee quoi. Mu ne ma ay bi boos daal di siisu. Ne la yóbbu diw bi, ma ne ko déedéet, indi diw bi ma diw.
Ndeysaan.
Ah, waaye jël diw bi. Léegi xam nga xale bi dafa ñëw ne dafa bëgg musique. Dañ ko boole ak man, donc pour dafa bëgg a def son, affaire yu mel noonu.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw, loolu moom du waxtaan fi, comme bàyyi ñu dem studio. Bu dee ma déglu la ak ñu waxtaan. Bu dee mën nañ la jàppale, ñu xool ñu la jàppale.
Ndeysaan. Sànq mi ngi wax lu am solo, Mantou bi Boss ne dalay takk, woo la say parents ñëw waxtaan. Premier jour wala jour bi nga xamante ne dégg nga alxayri mooy noo ko dundee, ñu ne la bi Boss woo la ne la allo, bis ni ngi tey doon nga sama jabar.
Yii, genre je peux dire que jour boobu moo gënoon nekk jour bu gën a rëy sama àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, parce que musuma woon yaakaar en fait que ni bés dina ñëw man bi Boss dina takk Mantou. Parce que comme ni mu ko waxee rek, du bëri jaax na sama diggante ak moom.
Ndeysaan.
Ba ñëpp yaakaar ni Mantou ak Big Boss c'est fini, jeex na.
Ndeysaan.
Ñu kii daal. Kii waat daal. Je peux dire que ni jour boobu daal mooy loolu daal.
Maanaam daf boo koy wax day sori sa xol.
Voilà, c'est ça.
Yaa ngi waaj jaay sax, mais bul jooy, da ngay kalu parce que yaay seex fi mu toll nii Te da ngay waaj xew bu rëy nekk le 11 mai.
Non, du ma jooy.
Xew bi nag dinañ ci ñëw. Bi Boss, tey jii ñu buñ la xamee comme ni nga ko wax, ngeen dégg alxayri, ngeen xew mariage, ngeen nekk tamit couple bi nga xamante ne jeune la, ndax am na ñoo xamante ne âge bi ngeen am ba ñuy toll âge boobu xalaatuñu woon takk jabar. Nga takk soxna, yor ko ni nga ko war a yoree, gars yi gis leen seen complicité, am ñuy sax naan couple yi ndaw yi nangootuñ sëy, te yéen a ngi sëy si jàmm ak salaam. Lan ngay tontu ci loolu?
Bon, man góoma loolu ah. Ay couple xale, couple kii, xam nga nekkuñu ay xale. Xale lañ, mais responsabilité dañ ko teel a am. Ñu teel a gàddu responsabilité bu mag a mag suñu famille. Xam nga teel a gàddu responsabilité ci fi ñu dëkk. Bi Boss moom dëgg na Yàlla doo wàcc fii te laajte ko te duñ la wax ci moom affaire dëkk. Man doxuma ci lu dul responsable.
Ndeysaan.
Ba ASC bi bu ñuy def seen affaire sax dañ may fal poste du ma fa nekk. Comprendre nga, mu teel la que ne yow fi nga dëkk la. Depuis may gën a nekk xale, politicien daan ñëw sax dañ ma daan woo pour ma ñëw wax.
Ndeysaan.
Xam nga yaa ñuy waxal. Tellement que mu nekk yoo xam ne dafa ma yàgg touché. Donc man dama teel a dañaa am da ngaa dooj, da ngaa waane, mais du loolu, dama teel a xam sama bopp parce que jeune nga. Te jeune, gis nga âge bi ñu toll nii. Boo ci ngay defaroo, ci nga mën a yàqu aussi.
Ndeysaan.
Boo toppee foog yi bu mu ëpp rek, donc mën nga ci jaaree yàqu ba faaw.
Dëgg la.
Mais boo teelee xam li nga bëgg, teel a organiser. Soxna ay seega ñun ñoo leen mag foofu. Te ñoo njëkk a marié.
Ndeysaan.
Parce que dafa xam, dañoo xam lu baree bari. Te aussi buñ toppee seen i bëgg-bëgg mënuñu dugg ci loo xamante du neex Yàlla. Tu vois, léegi mieux vaut bu la Yàlla suturaalee nga mën a takk soxna, mën koo garder, mën koo téye, takku ko te bëgg nga ko, bëgg na la, balaa cat di ci dugg. Nga takk ko, teg ko sa wet.
Macha
Saa boo xëyee jàkkaar ak moom, man loolu laa gëm ah.
Macha Allah. Comme ni nga ko waxee, mariage ngeen xew, ngeen nekk ba Yàlla dogal ngeen am ay tout tànk.
Ndeysaan.
Ñu nekk ay cheikh. Jour bi nga njëkk gisee ki nga xamante ne moom moo di tey jii gëm sa dund mu ngi neex, mais jour bi nga xamante ne lii tey yow yaa ko liggéey, comme ni nga koy waxee léeg-léeg, mu ne lii yaa ko liggéey, ñu woo la ñu la am ngay seex, laataa ñëw si Mantou, yow moment boobu noo ko dundee?
C'était tellement énorme. Comprendre nga, maanaam mënu ko comprendre. Plaisir boobu. Yàlla na Yàlla mu ump kenn.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla na ñëpp, képp kuy sëy, Yàlla na su borom ay bant. Dafa neex. Laaj ko jour ci saa laa wuti koppati, takk sol koppati laa sama jàllaawe.
Koppati.
Woote kilifa.
Ndeysaan.
Bi ma ko jëlee hôpital, laaj ko. Tellement que parce que dafa métti woon tamit am kiyam bi, accouchement bi, parce que césarienne na def.
Ndeysaan.
Gars yi téye ko fa, mënu ma ko gis. Dem naa ba waaj a xulloog sax gars yi, ñu téye sama jabar, téye sama doom ci biir hôpital bi.
Dinaa boobu noonu, accouchement beeg yooyu noonu, xam naa stress bi naka noonu dundee stress?
Waaw, stress moom dina ko dund, mais sant Yàlla, man dama nekk nit ku dal. Billaahi wal kitaabi, man dama nekk nit ku dal tellement moom sax dinaa ma yow est-ce que ça va? Xam nga, parce que ñoom jigéen dañuy jël affaire yi yenn ko. Mais man dama nekk nit ku dal vraiment, parce que accouchement bi moom sama tante dañoo ànd. Dama génnoon, dama liggéey woon sax.
Après dama ñëw fekk leen fa. Parce que man, pour man duñ ko téye, parce que maa ko yóbbu hôpital. Après ma dem xëy. Ñu woowaat ma. Ne ma dañ koo téye. Ma ne ko comme mu ne ma maanaam day def opération quoi. Après ci laa quitté. Bi may ñëw, sama tante woowaat ma ne ma am na doom. Je me rappelle jour mu ma fekk bi ñu ma koy annoncé, mu ma fekk BBC def émission fële, Sunugal 24.
Sunugal 24.
J'étais là-bas avec elle. Comprendre nga? Voilà, tellement bi BBC di def émission net, maa ngi toog, gars yi woo ma ne ma am nga ay seex jigéen. Tellement maa ngi kontaan, mais tellement professionnel aussi tamit, mënu ma woon yàq émission jàmbur, mënu ma fa def dara, mu calme, mu cool. Daal di toog, émission bi jeex, ma daal di génn. Après ci laa ko annoncé ñoom ñooñu, gars yi fa nekkoon, gars yi kontaan, xam nga. Après vite fait ma ne sa waay bàyyi ma jubal hôpital directement. Dama jubal
Mais daf mel li ngay wax mu ngi daw xolu Mantu, ndax instant yi ñu commencé taa. Mantu, yow xanaa moment boobu da nga ci dund, maanaam nan nga ko dundee instant boobu tamit, ak tamit accouchement du méttee, Yàlla defal jàmm nga am ay seex nga xamante ne ñu bëri bokk nañ ci li ñuy ñaan seen vie?
Ah, je peux dire au début c'était pas facile donc. Mais xam nga rek, Yàlla moom ak ay mbiram. Coono la, mais coono bànneex la. Parce que 3 heures du matin ba 14 heures.
3 heures du matin
nga matu ko. Ba pare ñu defal def la césarienne, dafa metti.
3 heures du matin ba 14 heures yow.
Ba 14 heures.
Ndeysaan.
Du coup c'était pas facile en fait, metti woon na trop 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 si man. Demoon naa ba amatuma woon yaakaar. Yaakaaroon naa ni là c'est fini, jeex na. Dootuma gisati Bibos. Dootuma gisati kenn.
Mais Moo boobu yaa ngi li nga doon toog di ko xalaat ne man pare naa si àdduna.
Sérieusement moom, franchement, yaakaaroon naa ni c'est fini, jeex na. Du coup ba ñu woo benn xale bu góor bu nekk gérer opération, parce que man jour boobu laa amoon rendez-vous pour xool dañ may programmer wala damay def accouchement normal. Far Yàlla ak ay mbiram. Ma matu ci jour bi. Du coup ñëw ne nañ ma préparer léegi.
Nga am ay seex.
Am ay seex.
Góor, jigéen wala ñaari góor wala?
Ay jumelles, ay
Ay jumelles, ndeysaan, macha Allah. Kon kay kon mantu lañ dur kon foofu moom sa li awatu fa moom.
Jëluñ dara ci moom.
Jëluñu dara jël.
Moom sax danaa ma ñii moom dañ laa ndur ba mu ëpp.
Ndeysaan.
Yàlla may wax.
Ah, ba ngay wax.
Ak man kenn ki.
Ah, kenn ki duróo.
Yow ñaar ñoo xam ne dañ leen di jaawale moom, mu naan kenn ki nduroo, kenn ki nduroo.
En tout cas daal.
Moom ba léegi xàmmewu leen sax.
Macha Allah, comme mu nekk loo xamante ne lu am solo la si ay seex, di ñaan sunu borom may leen gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp li nga xamante ne sonn ngeen ko ci ñoom, sunu borom may leen taw féex beeg yooyu. Big Boss, dañu ñëw ci sa liggéey parce que gis nañ ki comme ni ñu waxee, yaa ñu ngi la gën a xam ci musique ak ci rap. Gis nañ ni tamit yaa ngi produire ki nga xamante ne moom moo di Bibis, àddina yëpp di ko waxtaanee. Tey jii ni sa relation tey en résumé, ndax temps bi amoon daanaka jeex na.
Dëgg la.
Seen diggante lan la ci, ak tamit fan yi ñu ngi dégg naan kat moo nekk ci ginnaaw Bibis tey, opportunité na la gars yi gis ko pour une bonne fois.
Dëgg la.
Yéen ñaar la moo leen boole?
Bibis moom, je veux dire que sama doom la. Dem na ba papa Bibos la may wax.
Ndeysaan.
Te man tànnu ma ko, Bibis moo ma tànn. Comprendre nga? Dafa njëkk a ñëw sama studio, ma may ko son. Mu dem. Donc jaabante na ci studio yu bari. Après mu woo ma ne ma damaa bëgg nga produire ma.
Ndeysaan.
Xam nga, comme que jigéen la ndeysaan, te xale la, te nit ñi dañ ko jàppe woon dof. Mais man dama gis si moom ndeysaan ku xamul dara, xale la quoi, maanaam dafa bëgg musique. Ma gis si moom bëgg bëgg bi mu bëgg musique.
Ndeysaan.
Ma ne ko amul problème, man baare woon naa produire parce que j'ai des artistes yoo xam ne ñu ngi ci label bi. Mais ba ma xoolee Bibiche mu ñëw ndeysaan tamit, ma gént ko, ah wallahi dama koy wax chaque jour.
Da ngaa géntoon Bibis?
Barki Serigne Saliou. Dama Waaw, dafa am benn affaire bu ñu ma doon jox ne ma boo ko njegenaa yow loo gént boo xëyee wax ma ko.
Comme ñëw seet si la wala?
Ma tëdd njegenaa yi ko ci gént bi, gént bizarre, ah, dem concert ñu naan bii boos, bii boos, ba jàng ñu naan bii bis, ma naan waaw man lii ko wax na de bis man bis lu mu duggee sama xel mi nii. Yàlla xamante ne ma xëy Bibiche ñëw studio.
Ndeysaan.
Bi ma génte woo naa paa bi, mu ne ma saraxel lii ak lii, ma saraxe ko, Bibiche ñëw xëy ñëw studio. Ma ne waaw, li moom du hasard quoi. Mu wax ne damaa bëgg nga produire ma. Ma reetaan. Moom ma la ngay ree, man ko non, parce que li may wax ne ma ko gis. Ci laa ko nettal gént bi quoi, mu reetaan. Ci la njaaloo net dugg naan Bibis bi boos, comme li gars yi doon wax ci concert ba, Bibis bi boos.
Ndiallo mi ñëw fekk même séquence boobu noonu.
Voilà, très bien. Njaaloo naan Bibis lii luus na. Bi boos Bibis. Bi mu ne ma dama lay produire, man Bibis moom danaa ko war a produire. Koo xam day TikTok di comédie di genre affaire yu mel noonu, mais ma gis ne dafa bëgg musique ndeysaan, bëgg a mel ne Dieyla, bëgg a mel ne Soxu Bébé, di ko rêvé, même si que voix bi nekk fi, mais dafa gëm boppam.
Ndeysaan.
Ma ne ko fii loo gëm mën na la fekk si.
Ndeysaan.
Gëm ko nga osé nga dem, Yàlla incha Allah rabbi dina la defal tawfeex bu baax a baax a baax. Loolu mooy sama relation moom, tellement yaayam tamit famille ndeysaan wóolu ma. Ci xale bi, sëram yi, xam nga ñoom jal yi booy yëpp, gars yi jël ko ne ma dénk nañ la lépp.
Ndeysaan.
Comprendre nga, tellement moo tax ma ciy sonn. Parce que yan bi dafa diis. Tellement Bibis Gars yi naan day xëy xew yi, day xëy xew yi, mais chaque jour ñu ngi gis mu ngi exister. Tellement parce que dama ci veiller à 100%. Moo tax bu Iman tontoo benn affaire rek, dama naan ko foo nekk.
Mais texte yi fan lay jógee? Moom moo koy xalaat wala yaa koy bind wala kan moo koy bind? Parce que tontu yi garaaw na. Est-ce que Bibis moo koy bind? Loolu foog nga tontu ci. Parce que Iman gis nañ li nga xamante ne foofu la mënee. Iman mooy ñëw bindal boppam teg lu nice.
Waaw. Iman sax bindulu boppam.
Est-ce que Mooy bindal boppam?
Non, Iman sax bindul boppam. C'est-à-dire que non, du question ñooy bind, du question ñooy bind. Man Iman moom laa njëkk a xam Bibiche. Iman njëkk ñëw sama studio. Seega moo ko fi indi woon, mu ngi ko doon wax ci benn vidéo naan Bi Boss moo koy bindal. Xam naa ko, ñëw naa studio. Ba ñu waxtaan ba ne ko naa la jobal ay texte.
Ndeysaan.
Am naa fa ay affaire rafet, naa la ko jox, moo ko jox Sénégal dañ ko bëgg. Mais à la suite affaire yi mujjul kii quoi, xam nga rek mu jël yoonam, mais gisante benn yoon lañu fi gisante waat.
Ndeysaan.
Yàlla def bi Bibiche ñëwee. Bibiche, Yàlla xam ne jël woon décision classe Iman. Dañoo def seen affaire yooyu, vidéo yooyu, audio yooyu. Après bi audio bi amee, mu ne ma: "Bi Boss, man damaa sax rus. Dama bëgg def benn son yeete. Wax jigéen, xam nga, bul topp góor." Gisoo tudd ci Iman. Mu naan xaritoo, xam nga.
Mais kon Iman maanaam kon moo cherché li nga
Iman moo cherché clash bi, mais Bibi cherché wul Iman.
Ndeysaan. Mais texte yooyu yëpp, harmonie yi yëpp, mais fan la jógee?
Non, loolu moom ñun la. Loolu moom ñun la, label bi la. Label bi moom mooy tëgg bitam vite fait, woo Bibiche na ko léegi bon, jox ko suñu idée. Moom tamit mu indi idée am. Du ma la nëbb nag, Bibiche day indi idée am. Ni mu ko waxee noonu, day improviser. Day ñëw ne ma lii laa bëgg lii, mais bu ko defee dama naa ko noonu léegi lii nañ ko modifier.
Ndeysaan.
Defee ko nii, defee ko nii, dina gën a rafet.
Macha Allah.
Tellement parce que clashante la, te clashante duñ la bàyyi rek nga demee sa xelu bopp.
Dëgg la.
Parce que boo demee sa xelu bopp rek, des fois mooy loolu. Label la, label boo amee entourage bu baax, il faut que ñu jéem la encadrer un peu. Sénégalais yi mën a xam ne talent mu ngi ci yow. Bibis bu bëggoon def son bu neex, Yàlla xamante ni na wallahi wal kitaabi, Bibis bu ñu ko bëggoon orienté mu def comme ñoom Jeyla, mën na ko.
Macha Allah, dinañ ci ñëw ndax aju na sax ñu def plateau yow ak ki nga xamante ne moom moo di Bibis.
Incha Allah, dañ la koy may.
Li nga xamante ne moom moo di yéen ñaar seen complicité, di ñaan Yàlla sunu borom gën a rafetal ànd bi.
Dëgg la.
Dañuy jeexalee émission bi ci actualité.
Dëgg la.
Ndax jamono bi jeune ngeen, ñi gis yeneen moroom yi jeune bi nga xamante ne couple lañ jamono bi nekk ci TikTok bi di dund lu metti, di dund loo xamante ne tey jii jamono bi ku ci nekk war na see mën a àddu. Muy couple Boss ak Oumy, jamono bi am bàyyil fii bàyyil fii. Tey en tant que jeune bu am benn conseil bu jigoon ci yow di jëm ci ñoom, man di ban conseil lay doon?
Bon, foofu moom du ma ci mën a sori. Comprendre nga?
Lu waral lool?
Parce que ñoom ñaar dañoo jaar ci man.
Dëgg la.
Avant Oumy di Boss ko takk. Ñoo ne sama studio, defal naa leen benn son, mooy seen son bi ñu fi njëkk a def.
Ndeysaan.
Maa leen ko defal. Jox leen ay conseil, ne leen dem leen. Mais après yaa ma gën a xam, am na lu fi xew lu bari sama diggante ak ñoom. Comprendre nga? Ba bëggatuma wax ci ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, parce que lu bari xew na fi ak Sega ak ñun ñëpp, parce que maag Sega ñu ngi doon am organiser benn événement. Bi ñu woowee Boss pour invité ko, mu am lu mu wax. Xam nga am nu mu demee, ma xam ne kii daal mënuma def ak moom. Tu vois, donc ci la Ummi nag ku baax la.
Dëgg la.
Ku ma bëgg la aussi.
Ndeysaan.
Te dafa bëgg mantu, da koo fan. Je peux dire que waaw, parce que lu ma dugal ci mantu da koy wax.
Ndeysaan.
Ci statut yëpp. Xam nga dafa bëgg mantu, macha Allah, di ci wax waxi rafet. Boss tamit xëy na jeune la. Dafa xamagul fu mu war a teg tànkam rek, je peux dire, parce que cool dafa bari ci moom te na maytu loolu. Parce que waxoon naa leen ko depuis le début ba Boss mere woon ma ci, nee woon naa leen bu ngeen dugg ci sëy na nekk lu naturel. Barki leeru Alxuraan, audio yi mën naa la koo tegal.
Da nga jàpp ni comme naturel wala?
Non, genre parce que showbiz dafa doy waar.
Dëgg la.
Te di nga nekk ak nit. Ngeen di def ay affaire vidéo, buzz bi am ci. Même bu ngeen sëyee, peut-être buzz boobu moo tax xëy na ngeen sëy. Parce que bu ngeen ko gën a téye. Te loolu sëy dafa sacré. Sa waay lal néegu lal dafa xat. Xam nga maanaam lal dafa xat quoi, benn lal nga bëgg ko bokk nit koo bëggut. Wala ngeen bokk loo xam te ne lii dëgguwut. Day xaw a compliqué. Comprendre nga? Moo tax ma conseillé woon Ummi ne ko bis boo ciy dugg, na nga ko sentir. Boss déglu loolu daal di may woo mere ma. Audio baa ngi fi, barki leer Alxuraan.
Mere la ci loolu nga wax.
Waaw, mere na ma ci, na ma bi woo su waroo wax loolu. Comprendre nga? Parce que yow sama xarit nga. Man ko même bu ma dee sa xarit, kii jigéen la. Bés bi dugg ci lenn te yaa tax ma xam ko, mais moom dafa baax, dem naa ba këram, gis naa yaayam.
Ndeysaan.
Toog naa seen kër, xamante naa ak ñoom. Su ma koy conseillé, dama koy conseillé lii dëgg. Bu la bëggul, bu mu sëy ak yow. Comprendre nga? Dafa c'est clair, mais bu sentir na sëy ak yow, na sëy ak yow.
Dëgg la.
Mais ni ma wax bu mu sëy ak yow de, mais dama ne ko boo koy sëy na nga dugg naturellement.
Dëgg la.
Léegi boo duggee naturel, bu ngay li nga duggee taxul mu naturel. Bu ngeen ne ba ci biir ay conséquences lay jur.
Macha Allah.
Loolu nag moo nekk nii gars yi di gis, peut-être xëy na du ma ne nag naturelul, du ma ne je sais pas, mais peut-être wax ji bari na ci ñoom. Par contre ak Seega soxna lu rafet la ngay dégg ci ñoom.
Oumy et Nero suma grand, ñooñu tamit xam nga couple boo xam te ne vraiment lu rafet rek ngay
Parce que foofu laay waxee, ndax couple yi bëri nañ, mais coow.
Voilà.
Loolu moo tax tey ñu ne en tant que tamit nga nekk jeune couple boo xam ne nit ñi dañ leen di suivre. Yéen tamit par exemple mosuñoo dégg nii wala nii, moo tax ñu ne ma tamit ban conseil moom peut-être am na loo xam benn stratégie bu ko defee coow li dina wàññee ko. Loolu moo waral ñu poser la question bi ñu mel. Am na beneen question boo xamante ne Mantou laa koy posé, ndax dañu naan ñu bëri xale yu jigéen ñi nanguñu sëy, nanguñu sëy. Tey mu ngi nii nekk ci néegu sëy ba sunu borom may ko ay li nga xamante ne ay seex. Tey lan ngay tontu ci ñi nga xamante ñooy taxaw naan jigéen ñi léegi nangootuñu sëy wala xale yi nangootuñu sëy?
Dama yaakaar ne ñi naan jigéen ñi nangootuñ sëy dañoo xamul peut-être, parce que jigéen bu gisee ko bëgg complètement, gis ko yërëm comme rafet mi am bëgg na ma yër, ah waaw.
Ah, dégg dinaa dëgg. Rafet waaw.
Bëgg na ma, yërëm na ma. Franchement bëggul lu ma metti. Yaakaar naa jigéen loolu rek la bëgg. Bis bu amee loolu noonu carrément dina toog sëy. En plus gisuñu daal en tout cas koo xamante ne carrément bëgg na leen.
Nga jàpp ni jigéen ñi léegi gisaguñ ko xam daf leen yërëm, yërëm boo tax ñi lii.
Am na ñu yërëm mais ñoo bëggul sëy.
C'est ça. Parce que am na ñoo xamante ne yërmande am na fa, mais am na jigéen ñoo xamante ne tey ko ci xam ne damay xaar ba ci kanam, da ngay xaar benn 2 ans sa morom boobu noonu jaar.
Parce que kumpa gi la. Am ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy ngir ndax kumpa. Gis nañ mantu mu bi boos. Ñu ngi def couple bu rafet. Gars yi ñu ngi leen di apprécier. Man tamit damaa bëgg am jëkkër. Te pare wuñu. Moo tax góor bu taxaw seen bët rek ñu ne acca. Saa sëy du caaxaan. Te boo sëy na nga sëy ki nga bëgg. C'est très important. Bul dem sëy ndax lu fu am na xaalis nii. Xam nga intérêt moomu ci dugal rek nga tax sa tànk ne man damay dem sëy. Comprendre nga? Parce que lan kii dafa yor, mën na maa téye, mën na maa loolu du sëy. Kii barki leeru alxuraan jigéen gënu ko.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou, ñun ay xale lañ, dañuy taxalee rek yoruguñ dara. Mais des fois bu metti trop.
Ndeysaan.
Te da ngay toog gérer ko te kenn du ko xam. Kër gi mosuñ ñëw fëgg di ñu àtte.
Ndeysaan.
Des fois ñu dund lu métti loo xam ne dafa day wax man ko toogal. Mu toog déggal ma ba dee, ñu toog ñu waxtaanee ko. Après mu jeex, sama diggante ak moom lay yem. Comprendre nga?
Bu ko jooyloo ndeysaan.
Non, du jooy, mais je sais, damay wax rek te yàlla tax quoi. Damay wax ne que jàmbaar la. Xale la. Mais jàmbaar la. Parce que ñëpp néew nañ sëy bi du dem.
Ndeysaan.
Du sori. Xam nga. Affaire de su ñoom tamit loolu lañ ko jaay, affaire de showbiz la woon. Xam nga bi boos mi milieu bi mu nekk ainsi de suite, bagage yu mel noonu, comprendre nga.
Dëgg la.
Mais moom jàmbaar la. Comprendre na parce que man damay toog ba 3 heures du matin mooy soog a dugg sama kër. Et 2 heures du matin, ay 4 heures du matin, ay 5 heures, des fois ma toog studio laaj ko. Damay toog ba une heure nit woo ma ne ma maa ngi bëgg a def benn affaire, xam nga rek. Man ko ñëw sax, man ma xaalis laay jaamu. Su may liggéey, bu dee côté liggéey moom, fu ma nit wooyee rek lu mu guddi guddi, des fois dama ñëw ne la ñëwul ñu gérer ko. Bu ñëwee studio ma ubbi studio bi, ñu liggéey li ñuy liggéey, après mu dem ma encaissé ko ñëw. Boo xëyee mën a am loo dépense toog di ab sa ñàmbur.
Macha Allah.
Waaw.
Fi ñu jeexalee kàddu gi moom moo di gis ngeen Sega surprise bi nga xamante ne moom la defal Soxnaam si te muy sa xarit, muy sa doomu lay da ci sànni tuuti kàddu rek, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi.
Ndeysaan, lu rafet. Dëgg la. Non, loolu moom dama ko yàgg a wax. Sa jabar, loo fexee mu kontaan, def ko. Te gis naa ne mu ngi koy appliqué.
Ndeysaan.
C'est que sama xarit la, sama rakk la, duñ nëbbante dara. Ba mu ko jëndee ci saa si la dugg nekk moom appel vidéo. Comprendre nga, war ma affaire yi. Dama koy rafetlu.
Ndeysaan.
Soxna moom ak kii ay xarit lañ. Soxna day ñëw fii chaque jour. Comprendre nga? Dugg ci néeg bi, xam nga, gis man dama naan ko seega sa kër, sa néeg defar ko ba mu rafet. Parce que nit ñi fa lañ lay fekk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc te mu ngi koy appliqué. Te vraiment dafa bëgg soxna te yàlla tax.
Ndeysaan.
Voilà, donc dama leen di ñaanal yàlla rek. Yàlla gën leen a jubóole. Ñaa yàlla gën leen a may njaboot gu barkeel. Xam nga, ñu dund dund ba fekk seen njariñ.
Macha Allah.
Waaw, ñoom moom mention spéciale.
Macha Allah. Kàddu gu mujj, lancé wàlla message muy le 11 mai bi. Ñu bàyyi leen kàddu bi.
Bu nu bàyyi le 10 bi yow.
Le 10 waaw, anytime bi, anytime bi daa woote anytime bu rëy.
Ruy time.
Ruy time.
Guddi time.
Ni wari caaxaan nii.
Mën a ruy laay teg.
Mën a ruy. Waaw, loolu baax na, nga xam ne la naan laa gis.
Aca mu ngi noonu, lancé le message bi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di la remercier waa DJ Louf l'international. Yow kenn du yow, borom baax nga, sama xarit nga vraiment. Moom dem naa ba këram. Donc di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci réseau bi di ñu bëggee bi boss Mantulaay, xam nga, di bëggee suñu fans yëpp, fans BBC, fans ñëpp. Donc voilà, di remercier sama waa famille tamit bu baax a baax a baax, sama papa, xam nga, samay tante, tan Yacine, mère Dial, comprendre nga, mère Oumy, tata Awa, tan Fama, comprendre nga. Donc ñoom ñëpp di bëggee sama grand frère yi, Moon Ndiaye, Laat, Tafa, bawuma kenn daal, su ma limee damay juum. Sama jabaru mag yi tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier, nuyu sama rakk yi, sama famille daal. Donc di am contentement, di leen jox rendez-vous incha Allah le 11 mai ak le 10, comme ni ko madame waxee. Ngeen ñëw anytime bi, ñëw ñu wàcc fi.
Incha Allah. Joxal madame
lëmbaloo ma la.
Ah.
Bu lëmbal.
Joxal madame bu tàggoo.
Waaw, joxal am.
Duma lëmbal, dama yëngal rek.
Ah.
Dañ koy bàyyi rek, parce que suñu bamba dañu bàyyi anytime.
Ah yii boo ko yii, est-ce que boo ko bàyyee dina yomb?
Aca madame, tàggool.
Waaw, moom bu tàggoo, yaakaar naa ni waru moon tàggoo.
Macha Allah ah.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, ñëpp ñëpp, di nuyu sama yaay, sama papa.
Waaw, surtout.
Samay bàjjen ñoom mantu, ah, samay mag Abdou Libaas, samay rakk, ñoom ñëpp daal, ku lim juum.
Ndeysaan.
Nuyu naa leen yéen ñëpp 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 ñëpp, je vous aime très fort, bisous.
Macha Allah, mbokk yi internet yi Allô Sénégal, li moo nekkoon seen émission Couple Heureux, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.